Imam, dama bëgg ci wàllum borom ñaari tur yi wala góor jigéen ñu koy waxee, bëgg naa daal vraiment ngeen wax ñu lan la ci diine wax, ñu ubbee loolu jotaay bi, bu ko defee nit ñi xam exactement, parce que ñun ay way gëm lañ, ñii ay jullit lañ, ñii ay chrétien lañ, ñii leneen lañ, waaye ci diine ji ñu ne ñun, lan la ñu wax exactement ci phénomène bii nga xamante ne moo di phénomène góor jigéen? Ñu tàmbalee ci loolu.
Waaw Vito, bu fekkoon ne dañuy appliquer l'islam wala ci beneen terme dañuy appliquer charia wala dañuy appliquer atte Yàlla wala dañuy appliquer atte yontu Yàlla Muhammad, konoon wax ji jeex na bu yàgg, konoon du ñu yegg si fii, parce que atte Yàlla, atte bi du jëf ji lay jëriñ, mais day artu li ñëwagul. Tey par exemple, waxuma sax, mais benn góor jigéen képp ni Yàlla wax nañ ko attee noonu, buñ ko attee woon, Afrique gépp góor jigéen dina fi jeex. Waxuma la Sénégal, mais Afrique gépp. Vito, Sénégalais yu bari li ñu xam ci atte yi gën a métti l'islam joxe ko mooy atte ku marié ba pare njaalo. Kooku dañ koy rajmu, dañ koy jam, di ko jam ba mu faatu. Xam nga ñu bari daanaka bi gën a métti ci atte boobu la ñuy joxe. Ku marié ba pare, moo xam góor nga wala jigéen nga, dem njaalo, li lislaam wax mooy nañ la rajmu, di la sànni ay xeer ba nga faatu. Waaye loolu bu góor jigéen moo ko gën a métti, moo ko gën a garaaw. Malheureusement peut-être warami xam-xam yi niñ ci waroon a indee atte yi di ci wax dafa des. Xam naa lu ci bëri dañuy tayal parce que dañ naan comme charia attewu fi, l'islam attewu fi, daanaka jarul di wax yenn yi. Mais comme danga ma laaj li ci l'islam wax, boroom xam-xam yi dañuy ñetti catégorie lañ ci am ci atte góor jigéen.
Góor jigéen.
Waaw, góor jigéen nag buñ ko waxee mooy kuy jëf jëfi nitu yonti Yàlla Luutiya, mooy góor guy séq ak moroomu góoram. Bu saxee wér ne moom la, ñu bett leen, mu am ay firnde wala moom mi ko def mu ñëw nangul ko boppam, su boobaa boroom xam-xam yi catégorie bu njëkk bi, partie bu njëkk bi, dañuy wax dañuy tànn immeuble bi gën a rëy ci réew ma. Dakar ban immeuble moo fi gën a gudd?
Immeuble Kébé wala bokk na ci fi gën a gudd.
Dañuy seet bi gën a gudd, ñu yóbbu ko fa, daal di koy sànni.
Sànni ko mu jógee ca kaw.
Mu jógee ci kaw xaawee ko, ñu gunge ko ak ay xeer. Waaw. Atte ba mosoo koo dégg.
Déedéet.
Voilà, boobu benn la. Ñaareel bi, dañ ne dañ koy lakk.
Taal.
Taal. Dañ koy lakk. Waaw, def naa bi ci gën a woyof sax mooy wax dañ koy def àtte njaalokat, dañ leen di rey.
Comme ku am jabar ba pare njaalo. wala ku am jëkkër njaalo.
Waaw, boobu waaw. Waaw, xam naa Imaam Assane dina ma gën a kiyal bu dee dama fàtte dara. Mais lii ma la wax ni mooy ñaar yi gën a métti boobu. Sànni la ca kaw tabax bi gën a gudd, gunge la ak ay xeer ba nga faatu. Loolu mooy àtte góor jigéen. Bi gën a métti mooy dañ leen di rey, lakk leen. Àtte boobu Seydina Aboubacar noonu la leen defoon, Seydina Ali ibn Abi Talib noonu la leen defoon, Xaalid ibnul Walid noonu la leen defoon, ak mbooloo ci saxaaba yi, ñoom lakk nañ góor jigéen. Donc lii mooy àtte lislaam bi. Moo tax suñ dëkk Kawlax ba xale lew na yi sulee góor jigéen ba lakk ko, Taal ko.
taal ko.
Dama ne lii ñu def àtte lislaam la. Question bi fi mu nekk mooy est-ce que ñoo war a appliquer àtte bi wala du ñoom?
Mais li ñu def atte lislaam la, di nga ko fekk ci téere xam-xam yi. Waaye nag civil du atteel boppam, état moo ko war a def. Waaye loolu moom ñu def moom, wax naa la Seydina Aboubacar lakk na, Seydina Ali ibn Abi Talib ak Khalid ibn Walid ak jamaatun min as-saxaaba, mbooloo ci saxaaba yi. Donc lii mooy atte ngóor jigéen ci lislaam. Yi buñ ci appliqué woon benn rek, benn kese, góor jigéen daf fi jeex ci àddina bi. Waaye nit ñi, comme ñu bari ci ñoom seen gëm Yàlla seen làmmiñ la yam, dañu jàpp ne ñoo ëpp yërmande Yàlla mi bind jaamam, xam ay jaamam. Ñu ne ay dugal ay mbir, ay droit de l'homme ak nangam ak nangam, te luwaay ñi ko tëral bokk leen gëm-gëm, ay atte lañu, ñi gëmuñu àllaaxira, ñi iblis la ñuy jaamu, ñoo lay wax yan luwaa ngay tëral. Noonu lañ dox ba bàyyi fi atte Yàlla yi, jàngoro ji, feebar bi, musiba wi ni di law. Loolu mooy atte lislaam ci mbir mi.
Ñu dem fan yi, imam, ba tey ñu tudd ci ay nit yu siiw, Pape Cheikh Diallo bokk ci, Djibi Dramé bokk ci, ak 12 yu mel noonu.
Waaw.
Ci seen biir Ci seen biir ñu tudd mbirum sida, tudd mbirum yooyu, bett na la?
Sa plateau bi tàng na de. Déedéet, loolu kañ wax naa ko, waxati ko, bettuma benn yoon.
Lan moo la bettul?
Ñi ci jàpp ñëpp bettuñu ma, waaye rawatina nag sa xarit ba, Pape Cheikh. Xam nga Vito, gis nga nit fekk mu ak lu mën a def, fekk mu ngi am kersa, jàppal ne bés mën naa tuub, mën naa dellu ginnaaw. Mais nit booy gis ci jëfam ñàkk kersa, ñàkk worma rek, tiital ci ay mbiram. Waaw, nit bu demee ba amatul kersa, te ñàkk kersa mu ngi tàmbalee ci mu dox sa diggante ak sa borom, nga xam ne rusatuloo Yàlla. Xam nga Yàlla da nga koy moy, da nga koy moy ba pare rus sa diggante ak sa borom, nga wéet ne ko Yàlla dégg nga rus tey, nga xam ne doo mën a sax siggi sa diggante ak sa borom. Yàlla ñooñu da leen di ubbil ay bunt, da leen di jéggal, da leen di yërëm. Mais ab jullit ñu dem ba nga xam ne bu ñu ne ku njaalo dañ koy war a dóor 100 yar rek, nga sàllar ñi ko, ah loolu de moom daal di dugal farce boo xam ne finalement lañ ci juble woon ci àtte bi mooy ragal loo nit ki ba du def loolu, affaire bi farce lay mujj doon. Man bi ma gisee loolu ci émission yooyu muy def, bu ñu waxee aaya boo xam ne mbugalu Yàlla la, mu sayteewu daal di tekkee ko.
Mais est-ce que du woon style tamit, style d'animation ak yooyu?
Waaw, teyal rek, teyal rek. Man li lislaam wax moom laay wax. Waaw, bul def sa affaire yi ngay def, comprendre nga? Waaw, parce que sa wëllëre la, wëllëre keneen la, ñun loolu taxuñu fee toog. Dañuy wax li lislaam wax. Bon, man sax loolu, Imam Assane, ñiy def télé yi ak plateau yi,
Plateau yi.
nañu moytandiku di jël émission diine yi di ko jox nit ñu amul valeur u diine. Gàcce la, gàcce. Ñu ne lii émission diine la, ñu ne góor jigéen moo koy animé, mais c'est dangereux. Léegi ñun daal, ñun amuñu daal kenn ku mën a def émission diine lu dul ay musiciens ñoo koy animé, ay góor jigéen ñoo koy animé, ay lesbiennes ñoo koy animé émission diine. Loolu dafa war a dakk. Loolu maa ngi ciy ñaan ñëpp, képp koo xam ne yor nga këru waxukaay yi, télé wala site internet, boo demee bay jox nit émission wu diine, diine laa wax, na nga ko jox koo xam ne diine ñor na ko. Diine ñor na ko, ku ko gis am lu mu lay jox ci diine. Waaye émission boobu ñaata yoon lañu fa saboté atte Yàlla, atte yontu Yàlla Muhammad, mu jigi yëf yi xamatoo lu muy niru. Man bi ma gisee li xam Yàlla ni mu bañee kuy fowee ay ayam, yastahzi'uuna al istihza bi ayatillah, bi ahkaami diin, bi sha'airi diin, hadihi min al kabair, ah jarima. Waaw, loolu dafa garaaw. Boo ko toppee, nit ki topp ko, am na fu mu la yóbbu sax, dana la génnee ci diine te doo ko yëg. Te ñaare kii def loolu du am mujj gu rafet, du am mujj gu rafet. Yàlla boo demee ba nga xam ne yaa ngi koy moy, Dañuy wax ne na nga ko nëbbu, bu ko kenn xam. Mu nekk sa diggante ak sa borom. Waaw, mais di ko moy ñëw di ko fësal, bu ñuy wax atte Yàlla yi, nga jël sens bi mu waroon am, ruu gi, xorma bi nga doon wax, respect bi, saf Yàlla gi, nga dindi ko teg ko fële, ba jël affaire bi jox ko geneen cuub. Loolu daf ko daan def. Man bi ma gisee yooyu laa ne kii dafa am problème, waaw.
Mais pourtant loolu, imam, sénégalais dañ koy seetaan.
Waaw, déggoo, dama lay Sénégal yëpp bu ñu àndoon di naan sàngara, daa tax sàngara baax?
Déedéet.
Ah, Sénégal yëpp bu ñu bokkoon di lekk riba, daa tax riba baax? Bàyyi leen, nit ñaa ngi koy seetaan. Wala nit ñi am na ay vues, loolu ça nous intéresse pas. Ñun loolu suñu yoon nekku ci. Ay vues yu bari ak ñàkk vues yu bari, loolu ñun taluñu ko. C'est comprendre nga. Ñun li ñu tal mooy li Yàlla wax, ñu defee ko ni ko Yàlla bëggee. Mais tey vues yu bari yooyu mu ko doon jox pendant des années, lan la ko jëriñ tey? Parce que amul barke. Barke Yàlla nekku ci, dégg nga, yërmande Yàlla nekku ci. Tey fi ñu toll nii, lu mu ci amoon ci succès, lu mu ci amoon si alal, tey gàcce international gi mu am, lan moo ko jar ci àddina? Voilà, Vito. Dafa am ñoo xam ne dañuy jaamu buzz, dañuy jaamu buzz. Lépp loo xam ne buñ ko defee mu jox leen buzz, dañu pare pour def ko. Mais nitu diine doxul ci buzz. Nitu diine loolu maanaam nitu diine sax de, maanaam dëgg-dëgg dafa war di musul Yàlla ci ay buzz. Nitu diine, xam nga lan la bëgg? Mooy message su Yàlla bi na ko jaami Yàlla yi jot. Su ko mënoon jaarale feneen sax te moom du ci fenn, da koo war a def. Lan mooy buzz? Ba ku jóg rek ne damay def buzz. Buzz tax ngay saaga Yàlla, buzz tax ngay sayte atte Yàlla yi, buzz tax ngay ñàkkal fayda l'islam. Dégg nga, ñuy tudd ay aaya, ngay tëb di fecc, di def yu kenn xamul. Loolu vraiment man loolu daf ma naqari. Affaire boobu daf ma naqari woon, métti ma ba ci kanam Yàlla. Yàlla mi itam xam na ko. Donc bettu ma, bettu ma. Maa ngi ñaan Yàlla nag, natt yi nga xam ne ñu ngi ci, yal na leen Yàlla jéggal te Yàlla may leen xelu ñu tuub dellu ci seen borom. Léeg-léeg Yàlla teg la benn natt, dafa bëgg rek nga dellusi ci moom. Waaw, Yàlla jaam bi fekk nekkut di sukkuraat, bu tuubee Yàlla dina ko nangul. Waaw, waaye ñoom lii ñu def mën nañ koo yëgal sax ci crime contre l'humanité. Wallahi, Imam Assane, góor jigéen yii lii ñu def, man de bu ma doon tëral ay loi tey ci assemblée yeeg yii ni, crime contre l'humanité laa koy dugal. Parce que yor jàngoro joo xam ne day rey, nga jël ko di ko tas, di seeg ay góor, di seeg ay jigéen, di seeg ay xale, affaire bi di law depuis 2015, ñi naan 2019. Pendant des années, ñaata nit la ñu wàll feebar bi? Loolu pour man kooku moo raw criminel. Loolu seen atte, maanaam état wu Sénégal sax ñiy tëral loi yi, ñooñu war nañ leen wax ban fan lañ leen war a qualifier. Tëral loi bu méngoog jëf jooju noonu. Waaw, donc mbir yi noonu la demee. Yal nañu Yàlla dolli sutura. Waaye li nga xam ne moo ci war, balaa ngay xalaat di leen yërëm ñoom, mais xalaatal ñi ñu lor. Waaw, te ñu ngi naan di ko yërëm moom sëñ bi kii nu mu tudd, booy bi. Sa xarit bi. Waaw, ñu am na ñoo xam ne ñu ngi koy yërëm, mais yërëmal ñi wàllu sida, ñaataa ci war a faatu? Dégg nga, ñaata ñoo ciy dee? Xam nga dañuy dee. Waaw, dañuy dee. Am ñu bëri ñoo xam dañuy faatu ci loolu, loolu la ñuy dee. Am ñoo xam ne seen giir gu dund dootuñu am wér-gu-yaram, mais ñooñu lañu war a yërëm. Yal nañu Yàlla dolli sutura.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Imam, yow it looy dolli ci li imam wax par rapport ak actualité bi, sa xalaat en général?
Waaw, dafa am lu am solo lu mu jàll sànq mu.